Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant sun borom, di julli tey sëlmal ci ab yonenteem ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mboolem waa daara ji yëpp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bi wala ci sunu silsila bi ñu doon waxtaane al wirdul maxuus. Tey yaakaar naa suma jumul war a doon sunu juróom-ñeenteelu jotaay ci waxtaan wi ñuy waxtaan ci al wirdul maxuus. Doon nañ def tamhiid nag di waxtaane wird yi nga xam ne sëñ bi jaaroon na ci. Wirdu xaadir ñëwoon nañ ci, sëñ bi silsila yim ci am yëpp ñëwoon nañ ci. Tey nag kon dañuy ñëw ci Sëriñ Tuubaa ak al wirdu zasariya. Waaw, Sëñ Tuubaa wax na ne wirdu yi mu njëkk a jël mooy wirdu xaadir, waaye ginnaaw wirdu yi mu njëkk yi mu jëlaat mooy wirdu as-saazaliya. Loolu sëñ bi wax na ko. Waaw, boo demee ci Iqnaa'ul Adim bu ak Cheikh Mouhamad lañu Dagana, da nga fekk mu ne fa awwalu ma axasa naas min al awraadi at tariqatu al xaadiriya wa baxdaha at tariqatu saazaliya wa baxdaha at tariqatu tijaaniya. Kon wirdu saazali yi mooy bi nga xamee ne moom la jëlaat ginnaaw bi mu jëlee wirdu xaadir. Borom an nafaxaatul miskiya fi siratil mbakki yi moom rek moo wax ne sëriñ bi bi mu jëlee wirdu xaadir, wirdu tijaan la ci teg, soog caa teg wirdu saadiliya. Nii la ko waxee: wa baxda zalika axasa al wirda tijaaniya wala adri amman axasahu, ba àgg ci wa axasa baxda zalika at tariqata zazaliya wala adri amman axasaha aydan. Sëñ Basiiru ak ñoom ñëpp dafa mel ne li ñu wax mooy sëñ bi ginnaaw wirdu xaadir wirdu saaziliya la jël. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim sax loolu ngay fekk sëñ Basiir du ko wax: wa min man axasa minhum baxda masayxatu zaatariya fa amila bi wirdihim samanita ahwamin ala ma haka an nafsihi, suma axasa tijaaniyatu an baxdi masixatiha al muqaddimina fa amila biha tilka al mudda aw aktar. Nee na sëñ Tuubaa jël na ci lenn ci sëriñu saazali yi wirdu saazali, mu jëfandikoo seen wird woowu 8 at. Sëñ Basiir ne lii may wax nag sëñ Tuubaa moo ko nettalil boppam. Kon sëñ bi jël na wirdu saazali yi jëfandikoo ko 8 at. Kon day mel ne ginnaaw bi mu jëlee wirdu xaadir, wirdu bi mu jëlaat mooy wirdu saazaliya, mu jëfandikoo ko 8 at. Sëñ Basiir ne lii xalaama xakka xan nafsi, sëñ Tuubaa moo ko nettalil boppam. Kon sëñ bi ginnaaw tarixatul xaadiriya, tarixatul saazaliya moom la. Kon wirdu saazaliya ñu ngi noonu. Ñu bari nag, comme ni ko borom téere bi waxee léegi rek, an nafaxaatul miskiya fi siratil mbakki yi, nee na wala adri aman axasa aydan, maanaam daal xamul nag ci kan la sëñ bi jëlee ala wirdu zaasiri yi. Waaye bu ñu demee ci al irwa nudim dañ fa fekk loo xam ne nii xëy na ma ngay wax ne mën naa am sëñ bi jëlee wirdu xaadir ci ku ñu wax Baaba Ibnu Muhammad Ibnu Hamd. Ma ngay wax ne mën naa am mu jëlee ko ca kooko. Boo demee ci Irwa u Nadim da nga ko fekk loolu. Da nga fekk mu naan wa mi man saara min asyaaqil bayaadini al ustaas Baaba Ibnu Hamdi. Nee na sëñ bi bokkoon na ci ba muy wër ñam siyaare woon sañ bokk ca naar ya, mooy ki ñu wax al ustaas Baaba Ibnu Hamdi. Mu ne ani asaani ataahu wa sallamahu wa baata xiila fi xubatin waaxidatin.
Nga xam ne sëñ bi ñëw na fa, ñu bokk fanaan. Cheikh Mahamad Lamine Diop Dagana nee na axbarani xalili al mulaqabu bi kaadi al Cheikh Abdul Qadir ibnul Amin al Kumlayli. Nee na moo ko nettali ne ko moo ko nettali moom xaritam boobu ñuy wax Kaadi, mu ak Cheikh Abdul Qadir Ibnu Amin al Kumlayli. Nee na jamono jooju nag nekkoon na muritub Ustaas Baaba Ibnu Hamdi mi. Lan la ko xibaar? Ne anna al ustaasa axbarahu bi annahu makkana sayxa sayra min sirri walam yubayyin li ma huwa. Maanaam daal ba ustaas Baaba Hamdi moo wax Kaadi ne ko sëñ bi daal am na sirru bu ma ko jox, waaye nag waxu ko ban sirru la. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana tekki ne wa xultu wa laallahu tariqatu saadaliya, mën naa am kon sirru boobu ma ko joxoon mooy wirdu saadaliya, li anna cheikha kataba lana annahu axasahu awalan bi waasitatin. Sëñ bi moo ñu xibaar ne dafa am fu mu ko njëkk a jëlee xabla an yalxal waasitatal uzma rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Lu njëkk nag mu koy jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Walam yubayyin lana aman axasuhu. Neen tamit waxuñu nag ci kan la ko jëlee. Kon sëñ bi am na fu mu ci kum njëkkee jëlee wirdu saadili avant mu koy jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamad lañu daga nee na li tax kaad yi nett li ma lii, dama ko laaj ginnaaw bi mu jëlaatee wirdu xaadir moom kaadi mii ci Sëriñ Tuubaa. Dama ko laaj ne ko ndax xam nga Sëriñ Tuubaa ku mu jële woon ci moom wirdu saadiliya? Nee na mënuma déedéet, waaye ustaas baaba daal wax na ma ba mu fa ñëwee tañ bokkoon fanaan joxoon na ko ab sirru. Waaw, te ustaas baaba moomu saazaliya, wirdu saazaliya la yoroon. Kaadi mi tamit ci moom ustaas baaba xam bi moom la jële woon wirdu saazaliya. Kon loolu moo tax ñu jort ne xëy na jële na sëñ bi jële na ko ci moom. Lii la boroom Irwa un Nadim indi. Bu dee sëñ Basiir nag moom dafa wax ne rek mi ngi ko jëlee ci kenn ci sëriñu Saadili yi. Kon gis nga kon sëñ bi jëlee ne am na kum jëlee ci moom wirdu Saadili yi. Cheikh Mahamad daa nee mën naa muy ustaas Baaba Hamdi. Kon loolu yaakaar naa leer na. Kon sëñ bi mën naa am ci naar yi la jëlee wirdu Saadili, ndax foofu gànnaar fa la ëppee woon. Mën naa muy Baaba Ibnu Hamdi moomu. Waaye teewul Sëriñ Tuubaa jëlewaat na wirdu Saadili yi ci Saadili yi. Abul Hasan al Saadili yu joxal na Sëriñ Tuubaa boppam wird. Teewul tamit ni ma ko waxee, sëñ bi Abul Hasan al Saadili joxal na ko directement wirdu Saadili yi. Waaye teewul tamit sëriñ bi jëlewaat na wirdu Saadili yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom itam directement mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu sax Sëñ Tuubaa waxal na ko moom, nee na bi ma nekkee ci géej gi, Jibril daa ñëw ci man, te mooy as-sayyidul amin alayhi salaam, rikki mbooleem li moom mos a jële ci nit ba deseetuma dara, mu jox ma wirdu xaadir bi waasita ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye teewul tamit dellowaat na ma as-saaziliya ak at-tijaaniya, wa radda ilayya rasulallahi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka as-saaziliya wa tijaaniya bi isnil masaayixi shiraafil salaasati kama taqaddama dikruhum alayhim ridwanullahi taala.
Nee na teewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaat na ma wirdu Saasili ak wirdu Tijaan, waaye loolu yëpp nag si ndigalu Cheikh Abdou Khadir Jilaani ak Abul Hasan Saasili ak Cheikh Ahmadat Tijaani. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxaat na ko wirdu Xaadir ci loo xam ne nii ci loo xam ne nii ci ndigalu ñooñu la. Waaye sëriñ bi tamit am na fa mu waxaat tamit ne wirdu yooyu nga xam ne mooy ñetti wirdu yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko jox ci ñooñu. Loolu moom wax na ko, moom Sëñ Tuubaa wax na loolu. Kon day mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ko wirdu Saasili ci ndigalu Abul Hasan Az-Saasili, nga xam ne dafa mel ne moom Sëñ Tuubaa day mujj nekk ñoom seen naayib, nekk al muqaddamul al mutlaq alladi la xijra alayhi fi dirma. Nga xam ne wirdu Saasili boobu sëñ bi ci am ndigal di ko jëfandikoo ci lu wér, ci lu wóor, ci loo xam ne ni amul benn werante, di ko joxe. Loolu kon yaakaar naa leer na. Kon jëlee ko ci ay nit, ginnaaw gi Abul Hasan Saasili joxoon na ko boppam, ginnaaw gi jëlee na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ginnaaw gi sax jëlewaat na ko ci sunu borom. Kon sëriñ bi jëlee na wirdu Saasili yi ci ay nit, ginnaaw gi mu jële ko ci Abul Hasan as-Saasili yi, ginnaaw gi mu jële ko ci Jibril, wala mu jële ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne doon na Abul Hasan as-Saasili foofu. Waaye am na fu mu wax ne fal ya'lam wal yantabi jamiu al-alamina ala anna Allaha taala ata abdahu xalilahu xabibahu wa xadima rasulihi wa xalilihi wa xabibihi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sallam wa baraka al wird al xaadiriya wal wird al saadaliya wal wird al tijaaniya baada al quran wal hadis wa jamii ulumi naafiha taalluman wa taaliman bi waasitati arbaabil awraadi salaasati alayhim ridwanullahi taala. Nee na ñëpp xam, nit ñëpp nañ xam, nañ yeewu ci ne Yàlla mu tawe, mu barkeel, mu kawe mi jox na jaamam bii, xaritam bii, soppeem bii, jox na kii di liggéeyal ab yonenteem, di xaritu yonenteem, di sopp yonenteem. Yàlla na Yàlla jël ci moom ak ñoom ak saabaam, sëlmal te barkeel ci moom. Sun borom jox na ko wirdu xaadir, jox na ko wirdu saadiri, jox na ko wirdu tijaan, ginnaaw bi mu ko joxee alquran ak hadis ak mbooleem xam-xam yi am njariñ yëpp. Waaye nag bi mu koy jox wirdu yooyu bi waasitati arbaabil awraadi saadiri, ci intermédiaire ñi nga xam ne ñoom ñoo moomoon ñetti wirdu yi, te mooy wirdu si Abdul Xaadir Jilaani ak Abul Hasan as-Saasili ak wirdu tijaan. Kon loolu leer na ne sëñ bi kon wirdu Saasili yi jëlee na ko ci boroomam, ginnaaw bi mu ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi mu ko jëlee ci Abul Hasan as-Saasili. Loolu lay tegtale. Te it nag loolu kon gis nga am na ñu mu njëkk a jëlee ci ñoom wirdu Saasili yi, ginnaaw gi mu jëlee ko ci Abul Hasan, ginnaaw gi mu jëlee ko ci yonent bi, ginnaaw gi suñu borom jox ko ko bi waasitati Abul Hasan as-Saasili yi. Léegi nag jotin woow mu jotee wirdu wi ci boromam ak yonent bi, nga xam ne noonu la ko Abul Hasan jote woon ci yonent bi, mu jógee ci suñu borom. Moo tax Sëñ Tuubaa naan ilayya xutta maa bihi Abul Hasan faaxa bi xidmati nabi jadil Hasan. Jox nga ma li nga xamee ne moom la Abul Hasan Saasili yoroon ba tax mu kawe, Loolee nga ko joxoon jox nga ma ko, loolee nga ko joxoon jox nga ma ko. Dafa liggéeyal Abul Hasan As-Saazili ci wirdam wii. Sëñ Tuubaa da koo liggéeyal ba làq ngërëmu Abul Hasan As-Saazili. Moo tax mu ne radiya aniya sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwaanun yu xallidul Hasan. Sëtub yonent bi ñu wax Abul Hasan As-Saazili gërëm na ma, ngërëmal Yàlla Yàlla na nekk ci moom. Waaye teewul mu way Abul Hasan As-Saazili moom Sëñ Tuubaa ci ay bayit yu neex yoo xam ne ma ko tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Tuubaa ne allahuma salli wa salli wa barik ala man azina li wala uzina li fi an aqula abyatan fi waxidin min ali baytihi alcheikh Abil Hasan As-Saazili kama madaxtu alcheikh Abdul Qadir Jili wa cheikh Ahmad Attijaani ala aljamii ridwanullahi tabaraka wa taala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbi. Yow Yàlla, ginnaaw moom tuddee turu boromam, yow Yàlla na nga julli sëlmal barkeel ci ki nga xam ne digaleef na ma wala digal nga ma ma wax ci moom ay bayit, ma wax ci moom ay bayit. Kooku mooy kenn la koo xam ne dafa bokk ci waa kër yonent bi, te mooy abi Cheikh Abil Hasan As-Saazili. Nekk ma taggee Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, nekk ma taggee Cheikh Ahmad Tijaani, suñu borom jox ma ndigal ne yonent bi jox ma ndigal ci naa ko tagg ñoom ñëpp nag. Yàlla na ngërëmal nekk, ngërëmal suñu borom nekk ci ñoom. Bayit yi mu ngi ko tàmbale radiyallahu an cheikhin xada xayra bawaabin Abil Hasan al fard al ali indi tawaabi. Yàlla na Yàlla gërëm ci sëriñ bi nga xamee ne xëy na di gën gi bëkk nekk. Kooku mooy Abil Hasan ki nga xam ne kenn la, càppaaculi la te Yàlla mi nga xam ne mooy jégalaa kon. Xuwal fardu inda Allahi maa ria misluhu bi awraadihi xad jaani xayru aswaabi. Maanaam Abul Hasan As-Saazili al fardu la fa Yàlla, kenn la fa Yàlla, ku mel ne moom giseefu ko. Wirdam yii nag, wirdam yii te bokk ca wirdu Saazili ci la ma gën gi tiyaaba dikkee. Wirdam yii ci la ma gën gi. Mu tekke ne laqad laamani al muxtaaru fi tarki dikrihi bi matihi lahu is wirduhu saara jilbaabi. Nee na yonent bi kat yedd na ma, yonent bi nga xam ne mooy Muxtaar ku ñu tànn ki, yedd na ma ci bàyyi gi ma ko bàyyi, maanaam ci bàyyi gi ma bàyyi bañoon a tagg Abul Hasan As-Saazili. Yonent bi yedd na ma ci loola ba tax mu jox ma ndigal ne naa ko waaye ni ma waaye ak Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, ni ma waaye ak Cheikh Ahmad Tijaani. Mu ne bi ma tii la yedd na ma ngir bàyyi gi ma bàyyi woon ngir tagg ko nii. Mu ne waaye is ngir wirdu foo nag moom wirdam woowu di wirdu Saazili bi, di wirdu Abul Hasan As-Saazili, saara jilbaa bi mujj na di sama njitlaay, di sama yëre. Alayhi rida haadin hadaani bi wirdihi wa fuqtu bihi inda nabi kulli ahbaabi. Ngërëmal Yàlla mi aji ginde ji te ginde ma ci wirdu Abul Hasan Saazili bii, Yàlla na nekk ci Abul Hasan As-Saazili. Wa fuqtu bihi nag ci wirdu wii laa kawee fa yonent bi bépp soppe, soppe yépp. Allahu akbar. Laqad jaani li sawri xisbul ali lada julusi bi awraadin jala xayra bawaabi. Nee na kuréelu Yàlla gi dikkal nañ ma ngir siyaar si, di ma siyaar si. Waxtu ma daan toog ci wirdu di wirdu Abul Hasan As-Saazili bi nga xam ne feeñ na ne mooy gën gi bëkki nekk. Allahu akbar. Kon gis nga sëriñ bi jëfandikoo na ko wirdu Saazili yi ba bu saan toog di jëfandikoo wirdu Saazili yi, kuréelu Yàlla gi ñëw di ko siyaar si. Waaye sëñ bi daa doon jëfandikoo wirdu Saazili yi boole ci di jëfandikoo li ñuy wax xisbul bahri li Saazili yi. Sëñ Tuubaa jamono yi muy nekk ci géej gi xisbul bahri da ko daan jàng suba ngoon. Jamono ji mu nekkee ci jër yi da daan jàng xisbul barri suba ak ngoon. Kon mbokk yi, li ma war a wax ci Abul Hasan As-Saazili ak wirdu Saazili ak Sëñ Tuubaa jeexul.
Waaye dafa mel ne li ma amoon ci waxtu moo jeex, kon jotaay bi di ñëw ma àggaleeg yéen incha allah. Waaye gis nga fii Sëriñ Tuubaa ni mu taggee Abul Hasan Assaasili, nee na mooy gën nga bëkk nekk, mooy càppaay, mooy alfard, maam mooy càppaay coli, mooy koo xam ne kenn la ci nun, ku mel ne moom amul fa sun borom. Yonent bi yedd na ma ngir bàyyi gi ma bañoon a tagg si Abul Hasan Assaasili. Wirdam yii ba mujj doon sama jiit laay, ci wirdam yi ci laa kawe bépp soppe fa yonent bi. Jamono yamay toog nag di wird yii, ca la ma kuréel sunu borom gi mi aji kawe ñëw di ma siyaar si. Kon mbokk yi, Sëriñ Tuubaa mi nga noonu ak wirdu Saasili yi.